Ñu ñëw ci Balla Gaye Tapha Tine. Fan yii nag am na benn slogan bu ñu xaw a génne. Tapha Tine lañ gis ay vidéo xaw ay photo. Ñu naan ko Balla da ngay bëre wala delloo avance amul. Mais Balla, est-ce que nur na kuy delloo avance?
Pël.
Balla mi jël avance premier face to face mu yëngal ba Bawol Bawol yëpp ne Tapha Tine dafa mel ni ku complexe Balla Gaye. Est-ce que kooku dina delloo avance?
Pël, maa la xamal ne di ngeen gis combat bu mitti ci Balla Gaye. Woon Sëñ Tuubaa.
Ci lan bu dee xeex?
Balla Gaye dafa signé Tapha Tine di wax wax Tapha Tine teg moom mu yaakaar ne Tapha Tine da ko ragal. Tapha Tine chaque jour dañuy wax téléphone.
Kon stratégie la koy indi.
Merci beaucoup. Mais bu làmb jaar bu nu sumaku ñoom ñaar bu dugg ci géew bi Sénégal ci ñu bay Tapha Tine billaay walaay dina dox ci kawam duma ko ak xam ne Tapha Tine la dàq xeex Balla Gaye 17 junni.
Foo teg loolu yow it?
Muy yow Tapha Tine lu mu def Elton.
Waaw.
Dóor.
Elton day Balla Gaye.
Balla Gaye.
Bombardier.
Mooy lu la dal.
Bombardier dóor Bombardier ba nangu ko première fois mu ñëwaat dam ko dóor Boy Niang ba dam ko barke Yàlla.
Mais est-ce que ak Balla Gaye bi
bu amul sëriñ bu dëgër, Tapha da koy dam.
Mais wulli, est-ce que Balla Gaye bu wér pare mel na mu war a mel, est-ce que faal dina faale Tapha Tine?
Barke Yàlla ne Balla Gaye bu wax naa ko Aziz bu ko yóbbu woon ca Sinuwaaya ñoo ñuy def ponkor yooyu di entraîner mënta daan Tapha.
Ci lan?
Maanaam Balla Gaye même Balla Gaye bu wëree am doole day fekk Tapha gën a wër ak gën a am doole.
Balla Gaye
Lamine, Tapha Tine dafa am doole.
Kenn weddiwul loolu, waaye mi ngi bëreeg champion.
Te léegi Bawol gépp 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 dinoo nekk ci ginnaawam. Parce que nag dañu koo nag yaakaar. Parce que tey mësuñoo am Zallo jaar na fa, Mbaye Diouf jaar fa, ñun ñëpp jaar fa. Mooy mësuñoo dem ba naan kii mooy break roi des arènes. Mësuñoo dem ba yaakaar suñu xel ci roi des arènes.
Roi des arènes.
Te ñun yaakaar nañu ne Tapha Tine moom moo nu mën a andi roi des arènes. Te nag
Double Dof nee na seen combat ak Balla Gaye 2 moo leen gënal bëri ak roi des arènes.
Moo tax.
Ah.
Te war ko Aziz tey man bi ñu ne Balla Gaye oto bi rek Tapha Tine te Tapha Tine na jël Modou Lo laa leen ne daan Balla Gaye dàq daan Modou Lo parce que Balla Gaye daan Modou Lo deux fois.
Non, man gis naa Tapha Tine photo yi nga xam ne moom la génnee. Mais gis nañ ni li nga xam ne Tapha Tine mooy poids bi mu yor. Te waaw, masse bi mu yor. Te gis nañ bi passé digganteem ak sa Eumeu Sène. Gis nga dafa indi benn poids bi te arène nationale en général gis nañ ni ñu fi indi suuf si dafa diis. Bu ñu fi indi poids benn poids bi yëpp après dañuy am jafe-jafe. Balla Gaye 2 mu ñëw indi état de forme bu doy waar jàmmaar ak Balla Tapha Tine yor état bi mu sol nii, est-ce que mënu ko sonal?
Balla Gaye man jàpp naa ne man wulli xam nga nag ñu bëri combat bu jëkk moo dina xam nga combat bu jëkk ba ak léegi bokkul. Boobu Tapha Tine yàq nañu bopp bi antenne sax normal amu ci doole moytul kii moytul kii muy moytu ñëpp mais ba pare léegi Bawol gépp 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 a nekk ci ginnaaw Tapha Tine.
21 janvier.
Ah.
Waaw.
Bawol gépp a nekk ci ginnaaw Tapha Tine.
Mais Balla Gaye Géejawaay tamit ñëpp a jugaat.
Mais Bawol
Ah.
Géejawaay instant bi ñëpp a jugaat.
Bawol yëpp du dugg si làmb ji, du dugg si biir géew bi.
Bawol mat na Géejawaay fukk.
Ma ne Géejawaay ñëpp a jugaat actuellement nii.
Moo tax man ne
Biir Babacar nee na Bawol duñ dugg ci géew.
Bawol duñ dugg ci biir géew bi.
Ah.
Bawol duñ dugg ci biir géew bi.
Merci.
Ndax làmb moom Ku ci pegg mais bu at bi duggee ci biir géew gi, Tapha Tine nag poids bi nga xamante ne nii
Mais ñooy fees làmb ji. Ñooy fees làmb ji.
Moom la yor.
indi na ko. Benn mu indi benn poids bu extraordinaire. Balla Gaye ku ko xam ne bu nekkee ci forme bëreeg moom yombul. Est-ce que bu ñëwee arène nationale pour mu ngay wax suuf arène nationale dafa diis.
Mbaa du indi la Tapha Tine yaa ngi may seen.
Bii yoon yaa ngi may gis yaa ngi may seen du ci am.
Tapha dafa diis.
Bu nee pilit wax naa ko ko. Man ne naa ko li ma ko conseil ko mooy bu ko may bu ko sax woon maanaam gën koo ñu mu dee.
Ah, bu mu ko may fu mu xalaatee.
Waaw dama dinaa ko da ngay ñëw.
Xoolal, Xoolal yëpp.
teg sa bakkan bi fale. Kii di rëy nit.
Poids bi.
Xoolal ma kii dof la waay gaañ bii.
Tapha Tine.
Pare Balla Gaye bi lay mënul lii, Balla Gaye mënul lii bu ko defee du ñibbi si.
Bàyyi jàmbaar.
Ndig lay yàqu.
Waa léegi mais
Dama ne Tapha Tine laa wax bu ma nee mooma te loolu ak conseil Balla Gaye day dox ci kaw Balla Gaye. Ngadd ko ba mu son, Balla Gaye da ko song, bu ko songee mu sànni fale.
Parce que gis nañ ni Eumeu Sène, Balla Gaye 2 moo ko ëpp rallonge. Te gis nañu Eumeu Sène di dugg ci garde Tapha Tine di ko tuusi ay crochet. Te Balla Gaye 2 moo ëpp ay rallonge, moo gën a jot ay loxo Eumeu Sène. Moo tax ma ne est-ce que Tapha Tine bu diisee bu Balla Gaye di déplacé du ko tuusi ay crochet?
Boo gis nga nit doo kii ci combat, xam nga Balla Gaye champion la. Bi Boy Niang da ko daan.
Waaw.
Tapha Tine ko am ak Eumeu Sène bu ci jugé Tapha Tine. Combat boobu combat la woon boo xam ne combat bu difficile la woon ci Tapha Tine. Tapha Tine négocier ko ak dooleem.
Lu tax mu difficile? Ci lan la difficile?
Parce que combat bi man bi ñu dugg see cumikaay yi tegal cumikaay yi fii tegal, maanaam bi ma xoolee ñaari cumikaay yi làmb ji, gis naa ne Tapha Tine cumikaayam bari na coow ba sax soo nag gis naa ko muy jooy ak yooyu. Non, du ma fen, lam jooju mystiquement Eumeu Sène dafa pare.
Li ci laxasoo daa bëri.
Ah waaw. Te Tapha Tine négocier na ko ba ak dooleem. Boo xoolee bi ko Eumeu Sène songee da ko suñu xale mu daanu. Te Eumeu Sène moo ëpp ñuy doole.
Moo ëpp kan doole?
Balla Gaye fuuf.
Foo ko teg wulli? Balla Gaye mii nekk di liggéey.
Yow daal da ngaa jàpp ne Balla Gaye daal jeexal na.
Non, Balla Gaye liggéey. Balla Gaye
Mais kon Balla Gaye moom nu nga Balla Gaye de lan la am le 21 juillet, lan la am ci làmb ji?
Balla Gaye Balla Gaye préparation bi.
Bu fekkee lu ñu wax nga ni ba ah.
Double dof moom yóbbu na date bi ba janvier.
Dafa juum na wàññi. Duubu daal ab dof moom doo ko da koy comprendre, duubu dof moom jeex na wax dof bu duubu lay.
Waaw, ñëwul.
Comprendre nga Balla Gaye nii ni ko Aziz yóbboo INSEPS bu doon ko am ak Boy Niang la mu andi état, Boy Niang du ko daan parce que bi ko Boy Niang di daan parce que nu état, mais day bëre koo xam ne Tapha Tine laa wax ci normal moo war a nekk roi des arènes à vie.
Balla Gaye tamit poli ay poli yi muy xëcc gis nga ko. Poli yi gis nga poli yi.
Ana poli kii Balla Gaye.
Ah, ndax xamoon na kii Balla Gaye.
Li yàgg na.
Lii di lu bees mu ngi INSEP nga naan ndax li yàgg.
Wuli nag yaa gën a xam lu xew, bàyyi ñu ngay teg.
Loxoom yi day mel ni gën a ma loolu.
Waaw, Balla mu ngi ci état de.
Wuli.
Balla ngi noonu.
Wuli kii mu ngi ci état de.
Loxoom yi nu mel ni.
Xamoon na.
Moom itam nu mel ni.
Wuli ah, mi ngi ci état wuli te xam nga ni yow Balla Gaye mu nekk ci état. Kenn ko wax leen ndax fit bi mu ngi ci moom, bëre baa ngi ci moom.
Tapha Dafa bëri doole. Est-ce que xam nga ne Paul ak loo ci mën a wax. May félicité Aziz ak Baye Ndiaye ñoom ñaar ñëpp parce que soo nee Baye ne Aziz bu Aziz ne Baye. Parce que yàlla di ngeen gis combat bu biti Tapha Tine ma wax la ko fii bëgg ma sax di wax ay secret mais daan Balla Gaye ko dàqal daan Modou Lo.
Ndax Balla Gaye ko daanoon.
Balla Gaye dem daan Tapha Tine moo ko daaxal parce que da koy indiwaat ci làmb.
Non, Balla Gaye dafa daan Tapha Tine te Tapha Tine bu ko Balla Gaye daanee da ko yàqal lu bari parce que da koo jël refan gépp na war a koo jël moo tax Tapha bari jom dem ba làqu de bëgg a liggéey liggéey boo xam ne.
Mais bu ko jëlul kan lay jël?
Man d'accord naa ci bu jël ko. Mais waa Réfane xam nga ñoom li ñu bëggoon mooy roi des arènes.
Mais roi bëriwul.
Waaw, bëriwul.
Xool Modou Lo mii bokk nañ saal bari sëñ Ba foo ne Tapha Tine mu ne kot su ngom kot su ngom boo ne Tapha mu ne ay Tapha Tine la gaa yi ragal.
Mais wulli mentalement Tapha Tine dañu gis ni man combat bi Balla Gaye benn côté. Est-ce que mentalement mënul gagner ki nga xam mooy Tapha Tine? Parce que gis nañ première face à face bi man psychologiquement bi ko Balla Gaye gagné ci.
Bu nu signature bu Tapha Tine ñibbisee Balla Gaye ñibbisi ñu def jàkkaarloo face à face.
Ubbil ma antenne bi
ci ngeen di xamee.
Tapha Tine nee na premier combat bi dafa wax Dakar ba Kees ba Touba ñëw Balla Gaye gagné ko.
Dakar ba France.
Dakar ba France, waaw, d'accord.
Ma bokk combat boobu ak bii Tapha Tine est-ce que xam ne ci dynamique victoire yi ñu di doy wàlla nekk.
Weddiwuñu loolu, performance yi mu mujjee def cinq combats yi ay performance
am merci loolu nag la moo ko may la moo ko may am ay encadrement yu nekk ci ginnaawam ñii ko yor nii macha Allah ñoom cuun papa cuun ak cuun.
Allo, ñu jël ki ci ligne bi.
Ki ci ligne bi lu muy wax waaye.